Yàlla Yàlla yàggal taxawaay bi. Jataay bi xam nañ ni mënoon nanoo jafe lool, waaye yombal nga nu lépp. Yal na Yàlla gën la fee yàggal. Sa yéene ci liggéeyal Yàlla ak yonente bi ak Serigne Touba ci xam-xam, Yàlla na suñu borom gën laa defal tawfiix. Man bari naa lu ma ci xam, bëggoo ma wax ko. Ànd damaa ak yow fii ci réew mi ak bitim réew, dégg fa lool. Jàpp naa ni jege gi sori am na, waaye sori su jegeet am na. Jege gën la jege, Yàlla bu muy kiiraay suñu diggante ak yow. Hôpital bii, màggal daaru gi jàll, docteur mën na maa seede. Mboolem sa taalibe yi nga am ñuy liggéey ci wàllu santé, ba nu ñëwee sa kër ni la dañoo bëgg a def fii suñu base espace santé boo xam ni dañuy indi suñu garab, indi suñu lépp, da nga ni leen nag jëf dafa am fu mu gën a yelle. Dem leen ba ci docteur Mamadou Ndiaye, ngeen ànd ak moom. Fii la ñu màggale ci hôpital bi. Loolu nag kuy defar a koy def. Yàlla na Yàlla guddal sa fan te gën laa dëgëral bu baax. Kàddu gaa ngi nii, Mbacke.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli wajcal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di siyaara bu baax kilifa bërëb bi, docteur Mouhamadou Ndiaye, ak ñi nga xam ne ñoom la àndal ci liggéey bi yépp, ci ñi koy jàppale ci biir hôpital bi ak ñi ciy liggéeyee ak mboolem ñi fi yëngoo rek, di leen ndokkeel, di leen sant bu baax ci taxawaay yu rafet yi nga xam ne am nañ ko ak xalaat bu rafet bii ñu am ci def jataay boo xam ni dañ ciy waxtaane liggéey ci biir lislaam. Waaye di siyaar itam mbokk yu baax yi nga xam ne ñoo njëkk a jël kaddu, tàmbale ko ci sous-préfet mi nga xam ne mooy kilifa mën nañ ne jataay bi, Alxaaji Moussa Ba, moom it di ku woyof, di ku baax te am ay jikko yu rafet. Bërëb yu baree bari buñ fa demee ci dëkk bi dañ fay dajeeg moom, loolu wane wàcc gum wàcc bu mën a tolloog nit ñi. Waaye di siyaar itam meeru dëkk bi, sëñ Pape Fall, ak ñim kim fi teewal, ak sëñ Omar mi nga xam ne moo njëkk a jël kaddu, ak sëñ Idrissa Faye ak sëñ Habib Jenn ak mboolem ñi fi xam ñëpp te am ak ñoom ay sunu digganteeg ñoom di lu yàgg, ak sëñ Moustapha Ndiaye mi nga xam ne moom sunu mbokkum daara la, ñu yàgg lool, ñëpp xam nu. Noo ngi siyaar daal jataay bi yëpp, di rafetlu bu baax itam jataay bi ak rafetaay bi nga xam ne moom lañ fi fekk, ak taar bi nga xam ne day jëmmal liggéey bu xereñ bi nga xam ne moom la ñi ci ginnaaw loolu di taxawee. Xam naa duñu gën a guddal, dañuy dugg rek ci waxtaan wi. Ñu waxoon ne nañ waxtaane liggéey, taxawaay bi mu am ci biir lislaam. Xam ngeen ne liggéey moom ci jaamu Yàlla la tàbbi, te loolu dañ ci gën a ñëw léegi bu soobee Yàlla, ndax dundu doomu aadama dara da cee nenut. Sëriñ Tuuba wax nañ ne daana wax ne adduna kenn deful kenn dara, kenn defalul kenn dara, lu waay def boppam. Daana wax ne adduna dara daa neenut, fi ne lépp looy jëf rek nit ñi ñooy xaajale mbir yi, jàppe lii mbirum adduna wala mbirum alaxira, waaye lépp mën a tabbi ci mbirum Yàlla, mën nga caa am ngërëmul Yàlla, ndax mi nga ci yéene ji nga koy jëfee. Fi mu ne julli boo koy def boo yéene wut xam nga doo am julli. Koor gii ñuy def boo yéene wut ba fajar doo am koor. Maanaam yéene ji ngay jëfe mbir mi moo koy soppi ak jaamu Yàlla, moo koy def itam nga mën caa amee ngërëmul Yàlla. Kon lislaam dafa jàpp ne lépp mënees na ci amee Yàlla, muy diine joo xam ni mooy njubug suñu borom gi tabaaraka wa taala, gi nga xam ne bi àdduna sosoo ba léegi yonente yépp moom lañ doon jàngale, muy yoon wi gën a jub, gën a baax, nga xam ne ku ci jaar di nga am dund gu jag fii ci àdduna, da nga ko am àllaaxira. Njub googee moom la yonente yi doon jàngale. Yonente bu ñëw bu ko jàngalee ab diir, bu fi jógee rek seytaane di def liggéeyam, yàq lu baree bari, jaxase ci lu baree bari, bañ yónni beneen yonent. Ba ki ci mujj muy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, moom it bi mu ñëwee leeral njubug suñu borom googee ak bëggug suñu borom, nga xam ne ci la tex ak adduna ak alaxira ne, ci la xéewali adduna ak alaxira ne, ci la bànneexub adduna ak alaxira ne, ci la mbégum adduna ak alaxira ne. Njub googu itam sayyidina Muhammad ba mu ko jàngalee, ginnaaw bi niñ ko xamee rek lislaam bari ay déggin yu ci tabbi, Ak ay gis-gis ba tax na waxtu wu ne suñu borom di sàkk ñoo xam dañuy yeesal diine ji. Niñ koy yeesale mooy dañ koy jàngalewaat na ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyee woon. Ko ñooñee itam ñu bari lañ, ka ci mujj mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu. Lislaam nag di diine ju matale, nga xam ne bayiwut genn fànn ci li laal dunduk doomu aadama gi. Yëmut sax nag ci doomu aadama. Doomu aadama xëy na ñoom léeg-léeg damay wax ne dañuy féex, jàpp ne ñoom rek ñoo fa ne, fekk ci kaw suuf yeneen i mbindeef a ngi fi yoo xam ne ñoo bokk boroom, ñoo moom. Suñu borom sàkk nu sàkk leen, ñoom it ñu am xaq yu ñu war a jëflanteeg ñoom, yu ñu war a sàmm ci ñoom, ak lu ñu war a doxale suñu digg ak ñoom. Kon lislaam bayiwut dara. Tomb bii ñuy waxee nag muy liggéey moom dafa bokk ci tomb yi nga xam ne yim gën a yittewoo la bokk. Nga xam ne suñ borom daa fullaal liggéey, fullaal itam ñiy liggéey, ñiy yëngu, teral leen itam, dégg nga, teraanga ju rëy rëy rëy. Li lay xamal ne suñu borom yittewoo na liggéey rek mooy ci alquranul karim, baat bii tekki liggéey muy amal, suñu borom tudd na ko ci alquranul karim 360 yoon. Baatu fi'lu bi firi jëf nag, muy mooy li ngay def booy liggéey, loolu moom tudd na ko gën jaa néew 180 yoon, 90. Bokk na ci itam lii firndeel gëdd gi suñu borom jox liggéey mooy yónnante yi ba mu leen di yónni di leen wax liñ war a taxawee ci kaw suuf, te mooy dundal suuf si. Loolu dafa te dundal suuf ku ne xam ne liggéeyee koy maye. Mu wax ne loolu mooy li tax suñu borom wuutal doomu aadama ci kaw suuf fi ne mooy ñu dundal suuf si, te dundal suuf liggéeyee koy maye. Huwa anshaakum min al ardi wastaamarakum fiha. Mooy dafa bokk ci li tax suñu borom indi doomu aadama ci kaw suuf, li tax mu yónni yónnante yi mooy ñu dundal suuf si, doxal ko ci bëggug suñu borom, yóbbu ko itam fa mu war a àgg ci développement ak ci civilisation ak yi ni demee. Loolu fi ne bu ko jullit ñi taxawut itam fi ne du taxaw. Liggéey la boo xam ne waxtu day dox, bu ko jullit ñi mënta yanu, suñu borom dana sàkk yeneen i jaam ñoo xam ne danañ ko yanu yóbbu ko fa ko suñu borom bëggee. Liggéey boobu yi nag liggéeyee koy maye, te dafa bokk ci li tax suñu borom wuutal doomu aadama ci kaw suuf. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa xemeem loolu bare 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 ci am métier ak moytu tayel ak bayiliku, li ñuy wax bayliku. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca jamonoom gis nañ liggéey bu mas a am ci biir jullit ñi da koy ànd ak ñoom. Ba ñëwee Madinal Munawwara gis nañ jàkka ja bañ koy tabax da daa yanu ci mool yi ak ci suuf si di ko yóbbu fañ ñuy tabaxee jàkka ja, ni ko ñëpp daa defee, te nanguwul ko ci wuute. Ba ñuy def xandax itam, bañ muy xareb xandax, nga xam ne dëkk ba boobu dañ leen a song si lu mat 10,000 nit ak nangam, ñoo xam ne lii mënuñu cee génn, ñu ne nañ gas am leeñ moo xam ni dañuy gas dëkk bi wërale ko. Boobu dëkk bi rëyut, fee jàkkay Madina nekk, jàkka ja léegi ëmb na la doon dëkk ba lépp. Ñu gas am pax moo xam daa wër dëkk bi, pax moomee bañ koy gas moom la xandaq, yonente bi daa ànd ak ñoom di liggéey. Ci biir alquranul karim itam ak ci waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu seetlu lu bare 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 suñu borom dinu soññi, xamal ne suuf si kat maa ko sàkk, def ko itam mu mokk fi seen kanam. Lu bare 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 itam mën ngeen koo liggéey ci biir suuf si. Huwa alladi jaala lakum al arda dalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Yemul ci loolu, nettali nañu moom suñu borom ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci làmmiñam ay yonente ya fi jiitu woon, kenn ku ne mu xamal nu ne amoon na métier. Kon wut métier ak am métier kooku daa jombul kenn, moom liggéey jombul kenn. Ñi gën a baax ci jaam ñi fi mu ne bokk na ci li ñu gën a ràññikoo mooy duñ dunde lu may seen ñaqu bopp. Fi ne sunu kilifa yu baax yi ñu am sax xëy na danañ ci ñëw ca kanam, ñoom liñ leen di jox ci addiya li ci ëpp duñ ko jëfandikoo ci seen alal, ci seen dundu bopp. Dañ koy dellowaat ci lu aju ci xidma ak lu aju ci tasaare diine ji ak yi ni demee. La ñuy dunde seen yëfi ci seen alali bopp nag ak seen dundu bopp, li ci ëpp lu ñuy liggéeyal seen bopp lay doon ak seen liggéey bopp. Xëy na sax war na maa njëkk a tënk ni may tëralee waxtaan wi, xam naa loolu moom, xam na moom waxtaan kat moom sëñ docteur Ndiaye keroog maa ngi ko wax ne ko Day na baax rek, waaye lii ñi ko mën foofu bari na, waaye xëy na bëgg ma cee boole. Man it Yàlla def na am naa yéene ci liggéey bi, xam itam taxawaay bi ngeen ci am, ba tax na fu ñu ma ci féetaloo rek, féetaloo rek foofu danaa féete bu soobee Yàlla. Ba tax na waxtaan wi kon incha Allah dinaa njëkk a wax njariñul maanaam liggéey ak gëdd gi ko lislaam jox ci alquran ak wax yonente bi. Ginnaaw bi danaa wax warteef yi war kii liggéey nag ak xaq yi mu am, ndax xaq bu amee rek warteef day am. Nit ki bu amee lum lu xaqam, lu mu war, luñ ko war a jox, war naa am moom it lu mu joxe. Yooyu yëpp lislaam wax na ci. Doog a ñëw nag ci seen métier mii nag, muy métier médecine ak faj doomu aadama ak woyofal ay métitam, maanaam moom it am na geneen gëdd gu ko lislaam jox. Am na njariñ yu ci ne, am na tuyaaba ju rëy ju ci ne, mënees na ci amee Yàlla. Yo maanaam buntu bu gaaw la ci am Yàlla ak am ngërëmul Yàlla insha Allahu taala. Kon maa ngi doon agsi ci wax ne bokk na ci li ñuy xamee njariñu liggéey ak yëngu ak daan sa doole, mooy yonente ya fi jiitu woon ak gaañu baax ñëpp dañoo mas di am ay métier. Ci misaal rek, bu dee wàllu sàmm moom, mën nañ ne yonente yépp a ko def. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon loolu, moo waxoon ne maa baatha Allahu nabiyan illa raa al ghanama, ne Yàlla mësula yónni ab yonente lu may dafa sàmm. Ndax sàmm ak jur dafa am xikma bu ci ne, maanaam xam ni ngay jëflanteeg mbooloo mi da ciy ne, dañ ciy jàng itam ni ñuy jëflanteeg doomu aadama bu nee ba war leen a yilif. Ndax dañuy wax ne maanaam boo yoroon 10 xar di leen sàmm, xar mu ci ne ak yat wa nga koy sàmmee. Te wax jubluñ sax dóor, waaye liñ jublu mooy na nga koy bijjanteeg, na nga koy dimbaleeg, na nga koy jàppaleeg, na nga koy lijjantee mbiram. Kon moo tax yonente yëpp sàmm nañ. Tàmbalee ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bi mu waxee lii dañ ko laaj ba ci yow, mu ne man de daanaa sàmmal waa Makka ca Makka. Yéemul ci loolu, Seydina Muhammad moom commerce def na ko, def na yu bare bare bare, commerce na. Ndax soxna Khadija radiyallahu anha la ko booleeg moom mooy da ko jëloon mu ko doon liggéeyal ci alalam. Soxna Khadija da doon soxna soo xam ne da doon maanaam ku bari alal, daa commerce di wuti marchandise fu sori di ko jaayaat ci dëkk bi. Loolu it da caa jëloon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama mu doon ko liggéeyal. Ci loolu la seenu xamee jaare ba soxna Khadija sàkku, dégg nga, Seydina Muhammad jël ko soxna. Waaye Seydina Musa alayhi salaam itam moom sàmm na, sàmmal Seydina Shuaybu. Loolu alquran moo ñu ko nettali. Shuaybu ab yonent la, moom it ab sàmm la woon fi ne, yoroon jur gu bare bare bare. Seydina Musa bi mu ñëwee fi moom bëgg soxna, da ko wax ne ko ngir ma may la sama doom jii dey, faaw nga jox ak can. Can ga nag mooy can gi gën a diis moom ci can yi, ndax dana ko 8 at nga fi am di ma sàmmal sama jur gi, bu 8 at yi matee ma doog laa may soxna. Inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya haatayni ala an taajurani thamaniya xijajin fa in atmamta ashran fa min indika wa ma uridu an ashuqa alayk satajiduni insha Allahu min as-salihina. Seydina Musa nekk fa sàmmal ko 8 at, am ñu ne motle na ko ba muy 10, ñu doog ko may soxna sax. Waaye Seydina Musa yëmul ci loolu, commerce na, def na yeneen itam. Seydina Shuaybu moom ni ma ko waxee ab sàmm la woon. Am na métier yu ndaw yi yëpp, bu ci ne métier moo ci jël rek ab yonent def na ko. Fi mu ne Seydina Daawuda alayhi salaam, suñu borom ci moom moo wax ci alquran ne moom ab tëgg la woon. Nenu wa laqad aatayna Daawuda minna fadlan yaa jibaalu awwibi maahu wa tayra wa alanna lahu alxadida an yamal saabigatin wa qaddir fi sardi wa amalu saalihan inni bima taamaluna basir wa allamnaahu sanata labusin. Suñu borom nee na maa ko jàngal méccam mën a def ay mbubb yoo xam ne mbubbi koŋ la, mu ci daal liggéey di ci dundal ak njabootam, moom Seydina Daawuda alayhi salaam. Te Daawuda ku ne xam na ci yonente yi banu Israël la bokkoon. Am na jamono mu jiite, dégg nga, maanaam réew ma ak dëkk ba nekk buur, te teewul métier mi mosu koo bàyyi fi ne. Seydina Muhammad sax daana joxe misaal ci ne lu nit di lekk la ca gën mooy lim ñaqal boppam. Dégg nga, loola nee na moom la borom Darou Mouhty mi xam nga daana wax ne borom Darou Mouhty moom dëkk bii dëkkub liggéey la. Borom Darou Mouhty mooy ki gën a fonk liggéey daanaka, danañ ci ñëw incha Allah ci kanam. Wax nañ ne sëñ Mudaw Balla mas nañoo ànd, mas na ànd ak moom ñu yendu fi bërëb, xëy na xéewlu wuñ gëj a xéewlu. Bi ñëwee mu ne leen nañ defar ab gàtt ngir mbooloo mi man cee xéewlu. Bañ ko defaree ba mbooloo mi xéewlu, da leen wax ne suur naa suy dëgg ci asgor, lu ko way jënde jot na ko.
Mooy la yonente boo xam ne nit ki li muy dunde la ci gën mooy lim ñaqal boppam. Ma akala ahadun taaman qattu xayran min an yaakula min amali yadihi. Daal ne inna nabiyallahi Daawuda alayhi salaam kaana yaakulu min amali yadihi. Ne Sayyidina Daawuda de moom ci ñaqu boppam la daa dunde. Moo tax lu way di dunde rek sa ñaqu bopp moo ci gën. Ku mel ne Suleymaan doomam, moom it buur la woon boo xam ne adduna musul xam buur bu mel noonu, ci li ko Yàlla tàggataloon lépp. Waaye teewul daa amoon métier. Fi ne balance yi nga xam ne ci la ñuy natte pepp ak yi ni demee yooyu, wax na ne ci ñi ko njëkk di liggéey ci kaw suuf la bokk. Moo ko njëkk a tàmbalee liggéey. Sayidna Adama moom daana bay. Sayidna loolu la Qurtubi wax, Sayidna Anas ibnu Malik daana wax ne Adama moo njëkk a ñaw, di ñaw ay yére ki yëf. Sayidna Nuux alayhi salaam moom si sunu borom ci moo xamal ne ab ministre la woon, ndax moo yett gaal goo xam ne mësta am ci kaw suuf, nga xam ne mbooleem ñi mucc ba doomu aadama yi nefit ba tey jii, ña jotoon a mucc ci jamonoom, ndax jamonoom dafa am tuufaan bu am, mooy wal mu am woo xam ni daa faagagal àdduna sépp. Ña desoon ñëpp nag nga xam ne ñoo mucc nag, nga xam ne faatuwuñ, ca gaal googu lañ dugal, te moo ko liggéey. Mooy li mu wax ne wasna'il fulka bi a'yunina wa wahyina wala tuxaatibni fi alladina zalamu innahum mugraquna. Sayyiduna Zakariya moom it ci yonente yi banu Israël la bokk, moom ab ministre la woon ba tey. Dalaa def li ñuy wax yëngu ci maanaam wàllu bant ak liggéey ci. Ku mel ne Sayyiduna Idrissa alayhi salaam, Shaybaani da wax na ci Kasbul Anbiya ne moom it ab ñawkat la woon. Moom daa amoon bërëb boo xam ni dafay ñaw lu waaye am lu ñu war a ñaw, boo ñëwee mu ñawal la ko. Loolu moo doon métier te yàqalu ko dara ci nekk ab yonent. Sayyidina Luut alayhi salaam moom Sayyidina Abdullah ibn Abbas daana wax ne mook Sayyidina Ibrahim ay baykat lañ woon, dañ daa bay. Sayyidina Ibrahim daana sàmm itam. Sayyidina Ibrahim moom yonente yi dañuy gis ne ay métiers yu bari la ñuy boole. Fi ne Sayyidina Ibrahim ab maçon la woon itam, ndax Kaaba gee moo ko njëkk a tabax. Wa iz yarfau Ibrahimu alqawaida min albayti wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka, mook doom ja Sayyidina Ismail yëpp ñoo tabax Kaaba ge. Kon ñoom ay maçon lañ. Sayyidina Suleymaan as-Saali bi daana wax ne moom moo njëkk a tàmbali méccam defar ay saabu, moo ko njëkk a tàmbali ci kaw suuf, Sayyidina Suleymaan alayhi salaam. Sayyidina Isa moom médecin la woon, comme seen métier mi ci la nekkoon. Moom danaa faj bay faj loo xam ne sax yombut a faj, mooy ku gumba ak ku ngaana, ku faatu sax nag mu fexe ba dekkal ko. Xam nga loolu ci faj moom loolu moo ci gën a rëy. Sayyidina Yusuf alayhi salaam moom ca jamonoom ca Égypte dañoo àggoon ci dénk ko mboolem lu aj ci koom ci wàllu réew, ci réew ma. Ij'alni ala xazaini l-ardi inni xafidun alim. Loolu mënoon nañ ci wax ñu gën a bari bari, waaye dañuy ci yëg ne kon gaa yu baax yooyu nga xam ne ñooy ñi gën a baax ci kaw suuf moom, maanaam mbaax mënta àgg ci ak yonent. Yonent mooy ku Yàlla tànn, waajal ko, fekk ko itam ci lépp lu dul noona, yónni ko ci biir jaam ñi itam, di wax ak moom itam, di ko wax yu Jibril ñëw di wax ak moom alayhi salaam. Kooku bu nit tee ñàkk métier, kooku la war a doon, ndax moom lu mu defut bu defut dara itam suñu borom dana ko wërsëgal moom. Waaye teewul gis nga dañoo am ay métier. Li la xamal ne am métier ak daan sa doole ak liggéey day lu am solo, mooy suñu borom ci alxuraan da ko lëkkale ak lim gën a fonk mooy julli. Bi mu tuddee julli ci la ko teg, fa ida qudiyati salaatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi. Nga xam ne kon lu mu fonk la, lu mu lëkkaleeg julli rek loolu lu mu fonk la. Gis nañ sax suñu borom bi mu wax xéewal yi ñu war a sant mooy xéewalu mën a yëngu ngir am dara. Loolu fi daa wax ne loolu ci xéewal yi gën a rëy la bokk. Li yaakulu min thamarihi wa ma amilathu aydihim afala yashkuruna. Waaw, gis nañ sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sax àgg ci àggale liggéey di ko lëkkale ak jihaad ci fi sabilillahi. Benn bis dafa mas a toog ak saxaaba yi, ñu gis benn waay boo xam ni xam naa waaju jàmbar la, ma ngaa ki bagage yi liggéeyam, waaye yor yaram woo xam ne yaram wu dëgër la te ñagas, loxo ya ñagas lool. Bañ ko séenee nag am kenn ci saxaaba yi ku ne day yonente bi waa jii de ak dëgëram gi ak dooleem ji, bu ko doon jihaad ci yoonu Yàlla de xanaa moom dana am tuyaaba ju rëy. Yonente bi ne ko in kaana xaraji yasaa ala waladihi sigaaran fa huwa fi sabilillahi. Bu fekkee ne la ko tax a jóg Mooy bëgg a dundal njaboot gu sew gum am ca kër ga rek moo ko tax a jóg, ne na nga xam ne kii mi ngi ci jihaad ju rëy rëy, mi ngi ci yoonu Yàlla fi ne. Kon liggéey dana taxawaayu jihaad. Waaw, bu fekkee la ko tax a jóg mooy dundal ak njabootam gu sew wala ay waajuram yu mage, na nga xam ne mi ngi ci yoonu Yàlla. Fi mu ne lislaam war ma ji mu jox kii liggéey, liggéey dafa dañ ko kii liggéey, liggéeykat dañ ko respecté. Loolu la ñuy jànge ci li yonente bi waxoon. Yonente bi mas naa wax ne nit ki dem ca àll bee, dégg nga, taxan fa ba am aw say, ñëw ci marché bi jaay ko, am ci dara lu mu yóbbuloo, nee na loolu moo gën muy laaj wala muy ñaan, moo xam jox nañ ko wala joxuñu ko. Nga xam ne loolu day wane ne kon nit ki bu fekkee mën naa yëngu dara rek wala mu mën a liggéey dara rek, am na respect bu ñu ko war a jox. Xam ne ni kii jàmbaar la. Borom Daaru Muxti mii ma tudde woon fi ne wax na ne bu ma saa toog ci pencam mii buy séddale dara, ñii liggéey lay njëkk a jox, ñay xolli gerte, ñay bojji, ñay def nangam, ñooñu lay njëkk a jox buy séddale dara. Waaye ñi nga xam toog nañ defuñu dara, ñooñu la ñuy mujj a sédd. Fi ne mag ñim daa toogal sax mës ta nangu nga toog fi wetam te defoo dara moom. Fi ne wax na ne ku masaa toog fi wetam te defoo dara, day wut butéel jox la ne la del fol melentaan yi di ci def. Fi ne bu masaa dem moom, xam nga borom daaru ba ci mujjëm daa dem ca tool yi moom, bu xëyee day dem tool yi, waaye xam ne bu masaa dem gopp yi muy yóbbaale day doon gopp yu ëpp liggéey ba. Bu ñëwee gaa yëpp buñ ci jëlee di liggéey mu teg yenn yi. Nee na ku ñëw bëgg a toog bu la rusul moom da lay wax ne jógal dem ca liggéey bi, jëlal ci gopp bi nga dem ca liggéey bi. Bu la rusee nag day jël moom gopp bi tàmbalee liggéey, nga ne ko sëñ bi indi, mu daal la koy bàyyee nga. Moo tax maanaam kii ab yëngu, ku yëngu ak ki nga xam ne day yëngu ngir dundal ak njabootam, kooku ku ñu wormaal la ci lislaam, ku ñu respecté itam ci lislaam la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee Madina, la mu njëkk a def mooy séddale suuf si, kenn ku ne mu wutal la ab tool, wax ne man ahya ardan mawatan laysat fi yadi muslimin wala muahadin fa hiya lahu. Ku mën a am ab tool boo xam ne da koy lijjanti te tool ba keneen moomu ko woon rek, na xam ne loolu lu baax la. Moo tax saxaaba yi kenn ku ne wut sa toolu bopp. Mooy li si borom Daaru Muxti, dama koy lëkkaleeg wax ji, waaye moom mas na ko misaal ci ñeneen ñu bare gën a bari. Borom Daaru Muxti, sëñ Paate Jeng bi mu koy tagg dafa wax ne ku mas a ñëw ak foo jóge mu dal di lay wutal mu dal di lay nangoo jege, dal lay wutal tool bu jege, naa la dëkkal fii bayu la. Maanaam moom it boo mas a ñëw fi moom li muy njëkkee mooy wutal la tool. Waaw, li lay xamal ne maanaam liggéey du lu woyof, ndax ak jaamu Yàlla la. Defuñu ko ngir wut alal rek fi ne wala ngir daraja. Fi ne tey yonent bi daana wax ne boo demoon ba dégg bay wala ngay ji dara ak garab nga di ko ji, seen ñu ne adduna baa ngi tukki, ma nga toll fee di ñëw, nee na bu mu tee nga ji li ngay ji moom ba mu àgg. Xam nga kooku yow boo koy ji yow sa addunaa ngi tukki di ñëw te teewul mu ne la ji ko. Moo la xamal ne kon loolu wutoo ci njariñ lu teew, da nga koy def ngir ne day ak jaamu Yàlla. Fi mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana àgg ci wax ne bu leen bàyyi mel ni métier, bés bu ngeen demee ba yem ci mbay képp, nee na sunu borom dana def toroxtaange, dana leen ko nattoo, dana leen dugal ci toroxtaange joo xam ni du ngeen ci gaaw a génn. Moo tax jël leen métier yëpp. Boo gisee Imaamul Ghazali dafa wax ne métier am na métier yoo xam ne dafa wax ne maanaam fardu kifaaya la, faw am ci biir jullit ñi ñu koy taxawee. Bu amut kenn ku ko taxawee, nga xam ne benn jullit defu ko, jullit ñëppay maase am bakkaar. Ñeene yooyu ya ci jiitu mooy médecine bii mu wax ne muy wàllu faj, ak lu mel ne xisaab, muy wàllu calcul ak yi ni demee, ak lu mel ne miraas ak yi ni demee. Yooyu xam-xam la yoo xam ni faw am na ñu ko war di jàng, am na ñu ko war di métier woo. Yooyu dañ ko boo déggee ñu koy tuddee xam-xami àdduna, maanaam tudd gi mu tudd xam-xamu àdduna taxul mu nekk sikk ci moom. Fi ne fiq mooy ni ñuy julleeg ni ñuy woor rek, yooyu ci xam-xamu àdduna la ko Imaam Al-Ghazali boole. Ndax li tax ñu ne mu xam-xamu àdduna la mooy àjjana buñ fa demee duñu ko fa soxlawaat. Xanaa àjjana buñ fa demee xam nga kenn du feebar, moo tax foofu xam nga médecine moom amu fa solo ndax kenn du feebar. Julleeg woor it amatu fa, moo tax fiq itam boo dootuñu ko fa soxlaati. Moo tax xam-xam yi tudde gi ñu leen tudde xam-xam yi àdduna taxul mu nekk sikk fi ne, mooy fii lañ koy jariñoo ci àdduna, fii la am njariñ. Looloo tax ñu koy tuddee al ulum dunyawiya. Xam-xam yooyu nag yu baree bare la. Imaam al-Ghazali nee na yii nii lu mel ne médecine, lu mel ne wàllu xisaab, wàllu calcul ak lu mel ne mathématique yu demee noonu, comptabilité, Mi ngoog, ahsant sëñ Pape, jërëjëf, yow moom mën nga def waxtaan wi. Mi ngoog, ak lu mel ne wàllu séddale miraas yeeg yooyu nga xam dafa laaj calcul, xam nga, ak lu mel ne wàllu mbay ak ñaw, ak ba ci politique waxaal na ko ci, ak lu mel ne nàmpatal xeetu faj la, ba ci ñaw ak yi demee noonu. Yooyu nee na fardu kifaaya la ci jullit ñi, maanaam faw war naa am dëkkub jullit bu ne war nañoo am ñu ko fa taxawe. Bu ko kenn taxawut ñëpp ay maase am bakkaar, jullit ñëpp. Fardu kifaaya moo gën a rëy sax farata jëmm yi fi ne, ndax julli yow boo ko bàyyiwut fi ne tey du jullit ñi duñ ci amaale bakkaar, xam nga. Fi ne julli ci misaal bu ko jullit ñëpp bàyyi woon, kenn ku ne defatu ko, du jullit ñëpp, ka ko bàyyi rek mooy am bakkaar. Waaye lii bu ko ñëpp bàyyee, ñëppay maase am bakkaar, jullit ñëppay maase am bakkaar. Moo tax jëmmi am métier moom, dégg nga, lu am solo la. Yonente bi àgg na ci fi ne borom métier bu ko masaa invité day dem. Fi mu ne Sayyidina Anas ibnu Malik moo doon xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, yaayam moo ko jébbaloon, nee na mu ko daal liggéeyal ci këram. Nee na benn bis ab ñawkat bu nekk ca marché bi boo xam ne xëy na xaalam demewut noonu, waaye nag dafa ñëw ne yonente bi dama laa bëgg a invité ca kër ga, xéewal gu may waajal. Mu ne ko waaw, daal di waaj, nee na nu ànd dem. Bañ demee nee na mu tegal ko xéewal goo xam ne mburu la ak xeetu ñeex moo xam ni yomb mi ngi ci biir, yomb ak dubba, nga xam ne yonente bi nee na yomb bi moom la doon jëfandikoo. Anas bu Malik nee na ci laa bëggee yomb ba léegi, ndax damaa gis yonente bi di topp yomb ci yomb xeetu gàncax la niñ ko xamee, xëy na ñu bari xamatuñ ko, mook cere ñoo daa ànd. Waaye nee na yonente bi moom laa gis mu di ko topp di ko xewloo. Nee na ca laa jóge nag yomb moom la gën a bëgg ci xewal yëpp. Waaye loolu day wane ne kon yonente bi dafa respecté woon, dafa wormaaloon, dafa joxoon cër ñi liggéey. Kii liggéey bu ko masaa indil dara fi ne da koy jëfandikoo fi ne. Yonente bi bari na luñ ko daa indil da koy joxe. Waaye nit ñëw na ñaw am mbubb mu wóor ko ne kii ci alali boppam la ko def, ndax loolu la ko wax ne ko dama bëgg nga di ko sol, mu daal di koy jël fasaase rek daal di koy tàmbalee sol. Sallallahu alayhi wa sallam. Lislaam it métier yëpp la soññee, lu mel ne commerce. Ci alxuraan gis nañ mu wax ne faw war na am ñuy def commerce. Wa axaruna yadribuuna fi l ardi yabtaxuuna min fadlillah. Ni mu waree am ñuy jàng ak ñuy def leneen ak leneen. Fi mu ne bokk na ci xéewal yi nga xam ne moom la sunu borom wax waa Makka ne leen war ngeen cee sant bu baax a baax, mooy xéewalug commerce, mooy xéewal yëpp ak njariñ yëpp ak mboolem li ñuy jaay dañ ko fay indi di ko fa jaay. Awalam nu makkin lahum xaraman aminan tujuba ilayhi thamaratu kulli shay'in rizqan min ladunna. Saxaaba yi buñ seetloo ñoom it ni ma ko waxoon ci yonente yi rek, ñoom ñëpp amoon métier. Am na ñoo xam dañ daa commerce, am ñoo xam dañ daa bay, ndax bay fi ne ñu bari ñoom dañ daa bay moom ami tool, ndax bay suñu borom da yonente bi da cee digge lu baree bari. Dafa wax ne tey boo amee tool bu ca picc jaaree mos ca dara, wala njanaaw lu mu mën a doon, wala bayima wala gunóor, lañ cay lekk loolu sarax la ci yow, tuyaa bu ju rëy la lay jural. Moo taxoon ñu fonkoon mbay. Waaye daanañ def yeneen lu mel ne tey daanañ jaay wàllu lu mel ne ay yére. Seydina Abubakar Siddiq loolu moo doon métier am. Bu ne ba ci xilaafa gi sax bañ fal ko muy xalifa jullit ñi, daa continuer métier moom fi ne di jaay yére. Dañ daa ñii di jaay mat ci saxaaba yi, ñii di maçon di defar kër yi ak di ko defaraat, ñii di ñaw, ñii di tëgg, ku mel ne Xabbaab ibnul Arat tëgg la woon, ñii di rëbb xeeti rëbb yépp, dégg nga, di ko jëfandikoo ak di ko jaay, ñii di napp ca géej ga, ñii di jaay laj ko lañ. Ku mel ne Buxaari gis nañ mu def sax bunt boo xam ni ci wàllu jaay laj ko lañ, jaay xeeti parfum yeeg yooyu. Ñii di soppaxndiku maanaam ci xaalis di ko tëgg, ñii di dégg nga sebej ay der di ay wuude ak yéen a demee. Métier yëpp moo amoon ci biir saxaaba yi. Bu dee sëriñ bu mag bi nag Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu moom dafa fonkoon liggéey. Moom fi ne du ko tuddee liggéey, mbindam yëpp li mu koy tuddee mooy talabul xalaali aw wala kasbul xalaal, mooy fàggu lu lew. Ndax liggéey daa bari, waaye la ngay liggéeyee di lu lew, anam ga ngay amee la nga cay amit di gu lew, loolu moo tax ñuy wax. Moo tax sëñ moom fi mu wax fépp da koy tuddee talabul xalaal. Daana wax ne na ngeen ci farlu, ndax ngir nga jege yàlla, murit bi li koy jegeñal yàlla sunu borom tabaaraka wa taala, lii tax sa digg ak sa borom ratax da caa bokk mooy jëfandikoo lu lew. Fi ne li ngay jëfandikoo bu lewut, Mënoo jëf lu Yàlla nangu, mënoo ñaanit Yàlla nangu ko. Dinaay wax ne mag ñii, sunu mag ñii nii, secret bi ñu amoon ci àll bii mooy lañ daa jëfandikoo, mu néew mu bari dadaa lew. Moo tax luñ mësaa ñaan Yàlla fekk leen ci, luñ mësaa ñaan Yàlla fekk leen ci. Sëñ bi daana wax ne wajtahidu fi talabil xalaali fa huwa al muqarribu lidil jalaali faltamisu al xalaala kulla saa bi aklihi yabdul huda wa taa. Ñim yaroon ñëpp itam gis neen ay liggéeykat lañu woon. Joxe naa misaal léegi ci borom Daarul Muxti, waaye mënoon nañ ko joxe itam ci ñeneen. Gis nga borom Daarul Muxti métier yu bari la dajale woon fii. Tool yi mu yor ni 40 kilomètre la yoo xam ni njabootam gépp mi ngi ci, ak seex su mag seex yu dema noonu. Kenn ku ne mu dogal la ngay bay di digaloog sa morom. Sëñ Tuubaa dafa wax ba tàyyi ci bërëb yu baree bari wane ne tawakkul mooy wakkirlu ci Yàlla. Loolu dafa wuuteeg tawaakul, mooy wakkirlu. Loolu fi ne da koy teqal lu baree bari, mooy dafa wax ne wakkirlu jotiwul dara ak mbirum liggéey. Am ñoo xam ne ca suufiyanke yu njëkk ya dañuy wax ne ñoom dañoo wakkirlu seen borom wala dañoo bëgg a jaamu Yàlla tax ñu dem ci xur, duñ liggéey duñ def dara, nga xam ne keneen moo leen dundal. Loolu nag Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee dafa wax ne moom jaamu Yàlla daa daqonte wut ak dox jëm ci Yàlla, daqonte wut itam ak maanaam liggéey bokk ja daqonte wut ak jaamu Yàlla. Moo tax mu daa wax ne fa tarku kasbin liddia tawakkuli ma altifaatin fi'lu xumrin in jëli. Bañ a liggéey ne da ngaa wakkirlu ñeneen di la dundal wala ngay geesu leneen ak li ne ci loxi nit ñi, nee na loolu moom du ak wakkirlu, te itam nee na loolu ku àndut ak xelam rek moo koy def. Ndax danaa wax ne wakkirlu juyoo wut ak fàggu lu lew. Fi mu ne boo yoree sa bitig bii di jaay, wakkirlu gi mooy nga xam ne Yàlla mooy wërsëgal. Sabab yii da nga koy def rek, waaye sabab yi mayewul dara. Sabab yi gis, sabab yi yow li ngay def, nit def na ko am lu ëpp li nga am, nit def na ko amut lu toll ne li nga am. Moo la xam ne kon sabab yi mayewut. Sëñ Njaay ñoom ñi docteur si hôpital bi, nit dana fi ñëw, dégg nga, ñu def lañ daa def lépp mu faju wér, xam nga mu wér pelek, waaye nit dana ñëw ñu def loolu lépp te du tax mu wér. Moo la xam ne ñoom kon ni mu ko waxee léegi bi mu jëlee kaddu, mooy ñoom Yàlla mooy faj, mooy saafara ci dëgg dëgg dëgg. Ñoom nag ay jumtukaay lañ ci saafara soos yi. Buñ gisee Sëñ Tuubaa, xam nga ñun sunu mashrab bi, sunu naanuwaay bi, maanaam école bi ñu am bi l'islam ay école yu bare bare la, waaye école bii nga xam ne ci lañ bokk école tasawuf la. Suufiyanke yu njëkk yi ku mel ne Abul Hasan Saadali, moom ay tool yu bari la yoroon ak commerce bu rëy. Fi mu ne ñu njëkk ña da ca bari ñoo xam ne dañ daa xaw woyofal mbirum liggéey. Abul Hasan Saadali mooy sëriñu tariqa Saadaliya. Benn waaye dafa mas a nekk ci àll ba, beru fa di jaamu Yàlla, yorut dara, bi sedee dem ci géej ga napp faw jën di ko dunde. Am na ku doon dox ba agsi fi moom ne ko damay siyaare ji Cheikh Abul Hasan Saadali, mu yóbbante ko ne ko boo demee waxal ma ko ne na ma ñaanal nangam ak nangam ak nangam. Nee na bi mu demee ca capital ba Qahira, fa la fekk Abul Hasan Saadali. La ci gën a yéemu mooy moom bi mu ñëwee fekk ko fi, dañ ko wax daa génn, waaye kër gi nga xam ne mooy moom la gis muy këram, daanaka moo ko pale xawuñoo sore. Bi muy ñëwit mu sol yére yoo xam ne sëñ bi kii man la. Ñu ne ko fu mu jóg, mu laaj fu mu jógee, ñu ne ko ca buur ba la demoon, moom la doon giseel tey. Ñu mu gën a yéemu, waaw léegi kee ca àll ba di ma sàkkuloo ñaan ci waaje, kan moo ci sëriñ bi dëgg-dëgg? Bi mu ñëwee ba wax ak moom, ba wax ko yóbbante bu waaja ca àll ba, Cheikh Abul Hasan ne ko boo demee ne ko bëgg àdduna gi ci moom la war a teqalikol. Mu gën a jaaxle, waaw léegi ku ci àdduna kon mooy lan moom, kii li mu yor lépp. Léegi ba mu delloo ba ca waaja ba leeral ko ko, waaja dafa jooy ne ko wax na dëgg, moom àdduna Yàlla da ko génne ci xolam def ko ci loxoom, man nag àdduna soosi Yàlla da ko génne sama loxo def ko sama xol. Kon maanaam jëmmi dox jëm ci Yàlla ak suufiyanke yi ak nitu Yàlla yi, seen dund maanaam juyoowut ak liggéey, juyoowut itam am dara ci àdduna. Loolu li ci am solo rek mooy bañ a dugg ci xol bi, ne ko sëñ bi waxoon fan fud yadal qalbi li zuhdin fiiha. Moo tax suufiyanke yu njëkkee ku mel ne Abdullah ibn Mubarak al imaamul Junaydi, ñoo ñëpp seeni wax loolu lay tegtale, mooy liggéey mënta ñàkk.
Donte ñoom nag dañ daa liggéey wute nag léegi si ñoom bari na ci nit yàlla yi buñ masaa xëy ca marché ba, buñ amee dépense sub tey dañ daa tëj dem ba ëllëg. Xam nga ñooñu wute na ak tey nga xam ne yow da ngay bëgg dépense yu bare bare bare. Mag ñi dëkkoon fii ci dëkk bi rek xam nañ ci ñoo xam ne tey daanañ xëy suba de duñu am dépense sub tey jii, teewul danañ buñ jullee fajar danañ dallu tuuti te daa tuuti ba mu xaw a naaj ñu doog a dem ca marché bi ngir lijjanti ji. Maanaam ñoom pajug aajo lañ am, te la leen taxoon a ji du dajale alal, waaye dañ daa sàkku. Fi ne am na kenn ci gaa yu baax yi, benn télé bi mas naa ñëw ci moom ne ko dama bëgg a muritu si, mu téye ko fa ñetti fan. Ñetteelu fan bi mu ne ko waaw sëñ bi, ngan ci ñetti fan la yem. Mu ne ko déet, man damaa ñëw ngir muritu si. Mu ne ko déet, muritu maanaam anut ak maanaam toog loxoy kese, da ngay wut métier, da nga yor sa sémmiñ wi, boo demee ci àll ba nga def ko kurus, boo nee tell ci gàncax gi di wut mat, maanaam boole kook sàbbal gi ak tudd yàlla gi. Moo tax su fenk yu njëkk yi seen tur yëpp turi liggéey la lañ leen xamee. An nasaaj da nga koy dégg, mooy Abu Amr Muhammad ibnu Ibrahim an nasaaj, wala Abul Hasan ibnu Ismail an nasaaj. Nasaaj mooy koo xam ni ci ràbb lay liggéeyee. Da ngay dégg ñu ne la as-sajaaji, muy liggéey ci wàllu verre yi ak yi ni demee, Abu Amr Muhammad ibn Ibrahim. Ak ku mel ne as-Sayrafi da nga koy dégg, muy liggéey ci tëgg xaalis ak soppax ni ko ci. Al qasaar, al jalla, al warraq, al xarraaz, al xawaas, al xammaal. Maanaam tur yi lépp turi liggéeykat la. Xammaal mooy kuy yanu ca marché ba. Nga xam ne ñii nit ñu baax lañ, mooy ñi gën a sell, awliya yi gën a mag. Li ku ci ne am na dàkkantal, dàkkantal bi dàkkantalu liggéey la, ak lu mel ne alfarraan ak yéen demee. Kon loolu mooy gàttalu maanaam solos liggéey ci biir lislaam. Ku ne yëg na ne kon lislaam moom jox na ko gëdd moom, mu ne su ko cee génne itam ñàkk métier itam maanaam bu amul ay sabab yu leer mën naa nekk sikk. Liggéey nag am na nag yu bare bari yoo xam ne xëy na du fi xaj ci ay détails. Mooy ci lislaam am na nu mu ko tënke. Léeg-léeg sa jëmm ngay luyee nit ki, nga xam ne sa jëmm jëpp nga koy jox ak sa waxtu yëpp. Léeg-léeg itam day am waxtu yoo ko jox rek. Moom lañ foofu la ñuy teqale al ajirul al xaas ak al ajir al mustarak. Ki nga xam ne sa jëmm ci boom la luyee ci yow, kooku sa waxtu yëpp da nga ko koy jox. Waaye nag am na nuñ ko tënkee, mooy ci misaal mooy li ngeen def rek, juróom-ñetti waxtu lay doon yoo ko jox mu lay liggéeyloo, dégg nga, kooku am lu mu lay fay ci weer wi. Bokkut ak ki nga xam ne tey dafa yor bërëbam, nga ñëw mu lay liggéeyal dara, mu lay ñawal, wala docteur boo xam ne daa yor clinique am wala yu demee noonu, am lu mu lay defal nga xam ne ci da ngeen di déggoo ci liggéeyin wa. Loolu nag ñaari liggéeyin yooyu dañoo wute. La ci njëkk mooy ki nga xam ne da nga koo jël di ko liggéeyloo, kooku donte def fa dara itam faaw da nga ko war a fay. Bu courant bi coupé woon ak yu demee noonu. Fi ne tey docteur bi nga xam ne da ngaa ñëw bëgg mu seet la, bu courant bi coupé woon xam nga doo fay, faaw bala ngaa fay da ngaa, wala bu doon ki nga xam da lay ñawal ci misaal, wala mu lay defal dara ab liggéey bu teew yu ñu demee loolu. Kon am na ay am na ay teqale yoo xam ne xëy na dañuy gën a guddal. Nu ñëw kon ci wax ne liggéey itam am na nu ko lislaam tënki, ni ma ko waxee léegi, mooy ki lay liggéeyal am na lu ci mënta ñàkk. Booy tànn ab liggéeykat, ki lislaam tënkul ne faw ab julit képp nga war a liggéeyloo. Man ngaa liggéeyloo ab julit, mën ngaa liggéeyloo ku dul ab julit. Waaye nag ci biir dëkku boo xam li ñëpp ay julit lañ, am na mbir yoo xam ni war nañ caa sàmmonteeg fexe ba ña koy jiite di ay julit, loolu mënta ñàkk. Bokk na ci li ki ñuy tànn di ko liggéeyloo itam li mënta ñàkk te lislaam wax ko, mooy mu nekk ku wóor, nga nekk ku wóor ci wet yépp, xereñe liggéey bi muy def, nekk ku mën a denc secret, nekk koo xam ne day mën a jëflanteeg bërëb bi ak ñi muy liggéeyal. Loolu lépp am na texte yoo xam ne mi ngi ci alquran, inna xayra man istajarta al qawiyul amin, mooy amaana mun ci ñàkk. Yonente bi àgg na ci wax ne wóor googu li tax mënta ñàkk mooy safaanu wóor mooy wor, ba tax te ab workat kenn wër koo jël di ko liggéeyloo. Bokk na ci itam li mënta ñàkk ci liggéeyloo nit Mooy mu nekk, dégg nga, ku mën a jëflanteeg ñam fa fekk. Am na melo yooyu tax yoo xam ne mënta ñàkk ñoom, lu mel ne dëggu ak fegu ak lewet ak am xam-xam ci la muy liggéey ak tënku itam ci ndig ci bërëb ba la nga xam ne mooy sart ya fa ne. Loolu mënta ñàkk. Boo xasee ba ñëw ci bërëb di fa liggéey la, yonent bi ne as-sam'u wa taa'atu ala al mar'i al muslimi fii ma ahabba aw kariha. Maanaam donte lañ fa tëral neexu la itam da nga caa war a tënku ak yéen demee. Mi ngoog yooyu kon mooy gàttalug li mënta ak itam li ñuy wax kafaa, mooy na ko man, maanaam liggéey bu ne kañ koy jox na nekk loo xam da koy man. Loolu lépp am nay tegtal ci alxuraan, xëy na buñ ci duggee day gën a kii. Moo am nag ay loo maanaam kii liggéey am na loo xam ne moom da ko war, nit nga xam ne am nay xàq yuñ ko ameel. La ko war nag moom it ci tënk rek la ci jiitu mooy liñ koy liggéeyloo na ko defee ca anam gañ ko ko sante, bu mu ca yokk bu mu ca wàññi. Yonente bi daa wax ne suñu borom daa bëgg nit ki, rawatina ab jullit, daa bëgg bu dee liggéey mu xereñe ko. Inna allaha yuhibbu min ahadikum ida amila amalan an yutqina. Suñu borom daa bëgg booy liggéey mbir nga xereñe ko, def ko ca anam gëm gën a selle, gëm gën a baaxe, gëm gën a mate. Bokk na ci itam li mënta ñàkk nga xam ne war na képp kuy liggéey itam, mooy lañ lay liggéeyloo nga defal ko sa bopp, bañ koo dénkaane wala nga koy defloo keneen. Loolu ci lislaam lañu gis ne mënta ñàkk, ndax amaana la, kóllëre la goo xam ne da nga koo fasante, te kóllëre goo xam ne da nga ko fas sa digg ak sa moroomu jullit mooy goo fas ak sa borom rek. Awfu bil uqudi la suñu borom waxoon. Kóllëre googu nag lañ la defloo, buñ la santut ne keneen mën la caa wuute, yow yaa ko war a def, wala bu la ca keneen dee wuutu nga déggoo ci ak ña la koy defloo. Loolu it ba tey ci warteef yi kii liggéey la bokk. Kii liggéey itam bokk na ci warteef yi nga xam ne mënta ñàkk, mooy jamono ya ñu war a ya nga xam ne ca la war a liggéey warta def leneen lu may liggéey ba. Buñ la nee 4 waxtu nga war a liggéey ci bis bi, 4 waxtu yooyu maanaam moomatoo ko ci sa dund, ki lay liggéeyloo moo ko moom. Waroo caa taxawaalu, waroo caa tendeefal, waroo def leneen lu may ne ki lay liggéeyloo may maanaam nangu na ko loola. Ndax yonent bi dara wax ne laa darara wala dirara. 4 waxtu yi ci misaal wala 8 waxtu yi, waa ji lay liggéeyloo da ko jënd ci yow, am lu mu lay jox. Lam lay jox nag bu fekkee ne 8 waxtu yi matul, lam lay jox fi ne du la lew. Ngir mu lew la da nga koy matal sëkk ci jox ko ko moom. Bokk na ci itam wartee fi kii liggéey, képp kuy liggéey itam mooy jumtukaay ya nga xam ne moom lay liggéey ci bërëb boobee da ko war a sàmm ni muy sàmmee alalam. Loolu it mënees na ci wax lu baree bari. Yonente bi wax na ne, yonente bi itam wax dénkaane na ko ci bërëb yu baree bari. Bokk na ci itam mooy léeg-léeg sax lu ci yàqu yaa ko war a fay, yaa ko war a garanti ci. Waaye nag loolu wute na ci diggante ajir alxaas bi mu waxoon, mooy ki nga xam ne da nga ko jël, da nga ko jël moom di ko liggéeyloo, ak ki nga xam ne liggéeyu boppam ca la ne. Ñaar yooyu wute nañ ci. Ki yor liggéeyu boppam moom kooku léeg-léeg mooy fay lépp lu yàqu. Lu mel ne booy ñawloo nit mu ñëw defal la meneen mbubb moo xam ne bokkut ak ma nga sàkkoon, sañ nga koo wax ne ko maanaam jox, maanaam lii du ma ko jël, waaw moom mu mbubb mu seet nu mu ko def te wutal la yow li nga bëggoon. Waaye ki nga xam ne tey dañ ko jël muy liggéey ci hôpital bi, kooku moom duñ ko wax ne loo fi yàq yaa koy fay, bu dul lu jublu. Bokk na ci warteef yi képp kuy liggéey itam li ko war mooy maanaam ndigal luñ ko jox mu jëfe ko. Loolu it am nay teqale, mooy ndigal li bu fekkee ne ci liggéey bi li ngeen seq ci liggéey bi la aju, war nga ko jëfe, moo xam neex na la wala neexu la. Waaye itam ndigal loolu it na dëppoog yoon, na dëppoog luwaa yi ak la ngeen déggu woon ca liggéey ba ci njëlbeen ga. Xanaa mu bañ a doon bu mu doon it loo xam ne day yàq liggéey bi. Loolu it sañ nga cee waxtaan ak kii. Am na yoo xam ne nag ay warteef la, waaye ay ci wàllu jikko la jëm, lu mel ne te nëbbu secret. Loolu képp kuy liggéey fi bërëb daa mënta ñàkk ci lislaam. Loolu suñu borom moo ko digle.
Secret nag, secret liggéey bépp ci la aju ak bërëb bi ak lépp loo xam ne bëgguñu mu génn ca biti. Waaw, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne ida xaddasa rajulu bil xadith summa altafata fa hiya amaana. Amaana ci lay istainu ala injaaxil xawaaiji bil kitmaani. Ay nusus, ay textes yu bare bare yoo xam ne day wax ne kafa bil mar'i isman an yuhaddisa bi kulli ma yasma. Textes yu bare bare yoo xam ne ci la borom xam sukkandiku wax ne kii liggéey war naa sàmm secret yi liggéey ba, lépp luñ bëggul mu génn wala lu wërta génn, moo xam ci bërëb bi la wala ci liggéey bi wala ci xam-xam yi ci ne wala liñ jot a liggéey ak yi ci aju, yooyu yëpp waroo ko génne ci lu dul maanaam nga déggoo ceeg waa bërëb bi wala muy loo xam ne ñoom génn gi naqariwu leen. Ak yeneen ak yu mel ne tey ñi ngay liggéeyandool nga fexe ba am ak ñoom jàmm ak jëflanteeg ñoom, dimbalanteeg ñoom ci loo xam ni day gën a jagal liggéey bi ak lépp lu mu laaj rek ci yu demee noonu. Am na itam xaq yoo xam ne da ko am moom kii liggéey. Xaq yooye xëy na duñ ci guddal, bokk na ci mooy réew wala bërëb bu ne kilifa ya dafa war ci ñoom ñu wutal waa bërëb ba ay liggéey. Loolu ci lislaam loolu lañ dégle fi ne tey, nga xam ne tey état bi moo war a wutal ñëpp ay liggéey. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci jamonoom ba ginnaawam sayyid xulafaa yi, Aboubacar Siddiq, Seydina Omar, képp ku amul métier sax dañ lay wutal fi ne luñ lay jox par weer ba keroog ngay am métier. Loolu lañ daa def ci seen jamono. Waaye jëflanteeg kii liggéey itam, jëflante bu tegu ci ak nite te dëppoog ak nite itam, loolu it mënta ñàkk. Maanaam kii liggéey itam du jaam, du koo xam ni da nga ko war a xeeb wala woyofal ko ci genn wet. Doomu aadama la ne yow, cër boobu nga ko war a jox. Waaye kii liggéey itam am na xaq yi ñu war koy soññi ak di ko dimbale ci lu tax mu gën a fonk liggéey bi, mu gën a jàpp liggéey bi, mu gën a bëgg liggéey bi. Jaamu yàlla ak pas-pasam yi nga xam ne moom la amee itam ñu fexe ba mu di ko dund te du dee yàq dara ci liggéey bi. Loolu ci xaqam la bokk. Mooy boo waree julli ji ajjuma ak yi ni demee yëpp ak iid yeeg aj Màkka sax bu ko bëggee def war na ko jàppale ba mën ko def. Liñ koy fay itam loolu it lu ñu war a xam la ci njëlbeen gi, xam waxtu wañ ko koy jox te fexe muy doon loo xam ne dana ko doy sëkk ba du wut leneen. Ndax ñàkk a matug li ñuy fay léeg-léeg mën naa tax maanaam nit ki di wut yeneen i bunt ak di def yeneen. Waaw, ak itam noppalu gi mu war a noppalu, loolu lépp ba tey ci ay xaq la yoo xam ni maanaam liggéeykat bi mënu koo ñàkk. Mooy faaw muy noppalu ci ay bis gi ak ci at mi, ak bu dee jigéen bu amee doom, ak bu nit ki bu wéradee, ak xew-xew yi mi am, yooyu yëpp ñu bàyyi ko xel. Loolu lépp lu ci ne borom xam-xam yi ci lislaam wax nañ ci. Ma jeexale kon ci wàllu médecine nag. Médecine muy faj doomu aadama ak woyofal ay mettitam, maanaam métier mu am solo la ak jaamu yàlla la itam. Maanaam képp ku ci yëngu boo ci yéenee am ngërëmul yàlla mën nga ko ci am, te ngërëmul yàlla mooy li gën a rëy ci li nit ki am. Yàlla subhanahu wa taala dañu fee wàcc ngir nu jaamu ko, mu bëgg doomu aadama itam, fonk doomu aadama. Loolu dana ci ñëw léegi. Doomu aadama suñu borom da ko fonk ba tax na lépp lu koy dimbali, lépp lu koy jàppale, lépp luy woyofal ay mettitam, loolu lu suñu borom gërëm lay doon, luñ mën a am yàlla la. Maanaam dund gi dara lu neen daa amut. Suñu borom yonente bi dara wax ne, te moom la ko suñu borom waxloo, mooy inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin. Lépp lu génn yàlla daa amut ci dund gi. Ba tax na métier la moo xam ni moom wàllu faj doomu aadama, wàllu médecine, métier la moo xam ni bu ko yéene ju sell lalee, jaamu yàlla gu rëy lay doon, buntu lay doon itam ci am ngërëmul yàlla. Ndax ki koy def mi ngi liggéeyal sunu borom ci jaam ñi, mi ngi def loo xam ne jullit ñëpp la ci wuutu. Ndax waxoon naa ne fardu kifaaya la, ni ko imaamul Ghazali waxe. Nit ñi itam dañ koy daal di bëgg, ndax nit ñi képp koo xam ne yaa ngi leen di dimbali wala ngi leen di defal dara lu baax rek, fi ne dañ lay daal di bëgg. Buntu la itam ci woyofal metiti doomu aadama yi, te loolu day jur ñoom it ñu jox la beneen cër. Rawatina bu dee médecin boo xam ni dafa ànd ak ay jikko yu rafet, mën a ubbi kanamam. Ndax ni docteur waxee te keroog mi ngi koy wax ndeysaan bi ñuy waxtaan, mooy bërëb bi moom ku fi ñëw nit ku jaaxle lay doon. Fii moom ku fi ñëw rek dem nga ba jaaxle.
Moo xam da ngaa wéradi wala da nga fay indi ku wéradi, waaye ku jaaxle moo fi ñëw. Ku jaaxle nag boo ñëwee ci ku la gën a jaaxle fi ne da nga jafe-jafe day daal di am. Ku jaaxle itam léeg-léeg day gaaw a mer, mën naa ñëw gis ngay nekk ci keneen mu daal di mer, lu tax sama malade bi dégg nga kenn xoolu ko, tàmbale turbale fépp. Loolu it bu gisee ku ko gën a tàng itam xam nga jafe-jafe day gën a am. Moo tax médecin du ñëpp ko mën moom, médecine moom du ñëpp koy mën a def. Yaakaar naa yéen sax am ngeen ay maanaam ay dawaabit yoo am na nuñ koy, am na ay xam-xam, am na nu muy dundee, loolu lépp xëy na dañ leen ko jàngal ca bërëb ya. Waaye médecine moom imaamul Ghazali ak imaamu Shafii borom xam yëpp wax nañ ne ginnaaw xam-xami diine yi mooy xam-xam bi gën a am solo ci xam-xam yi, mooy métier mi gën it ci métier yi, ndax dafa ànd ak njariñ loo xam ni dafa jëm ci doomu aadama, ndax dafa ànd ak xettali doomu aadama, dafa ànd ak itam joxaat nit ki ak wér. Ba tax na coono bu mu laaj rek, ndax bokk na ci gën a metti itam, am gën a am ay coono, waaye coono bu ci ne rek njariñ la ëpp na ko. Sunu borom ci alxuraanul karim tudd na ba tey mbirum faj loolu ci bërëb yu baree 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 bare. Sharaabu muxtalifun alwaanuhu fiihi shifaun linnaas, ci bërëb yu baree bare tudd na faj. Yonente bi daana wax ne jàngoro ju amul saafara amul, xanaa nga xam ko wala nga ñàkk ko xam, waaye jàngoro ju sunu borom wàcce rek wàcce na la koy saafara. Li lay xamal ne solo sa maanaam seen métier mi muy wàllu faj doomu aadama ak dimbali ko ak woyofal ay métitam mooy, te loolu maanaam du ceegee ne ñiy faj doomu aadama rek fi ne suñu Idrissa Faye ñoom ñi nga xam ne dañuy faj mala yi itam ci lañ tàbbi, ndax mala yi itam ay mbindeef lañ yoo xam ne ñoom ñoo bokk borom. Suñu borom teral doomu aadama, tàggatal ko mboolem li ne ci kaw suuf, jël ruux koo xam ne da ko askan ca boppam def ko ci doomu aadama, jox kom xel itam. Mala yi itam nangu loolu fi ne mala yi fi ne damay wax lu bare bari ne ñoom dañuy jàpp ne léegi amuñu, waaye mala yi ay xeet lañ, loolu la suñu borom wax, yuy xam di dund am dara ci ak am xel nekk seen dundu bopp. Suñu borom nag moo nu booleeg ñoom, kenn ku ne am loo liggéey ci kaw suuf, waaye doomu aadama fi ne moo gën a néew doole fi ne ci mboole mi ci kaw suuf. Ay fas yeeg mbaam yeeg gileem yeeg yooyu ñoo ko ëpp doole, waaye suñu borom teral na ko jox ko xel moo xam ne mën naa fex ba tàggat yooyu yëpp di leen jëfandikoo. Gis nga mënta naaw ci kaw jaww ji, waaye suñu borom defal na ko teraangay xel moo xam ne dana mën a defar loo xam ne dana naaw comme picc, mën a dugg ci lëgg-lëgg géej gi comme géej gi comme jën yi niñ koy defee. Loolu lépp teraanga li mu wax ne wala qad karramnaa bani aadama, maanaam su doomu aadama suñu borom da ko teral. Suñu borom yonte bi daana wax ne amul lu gën a tedd fa suñu borom mooy jëmmi doomu aadama ji, ndax ruuxam wa nafaxa fiihi min ruuxihi wa nafaxtu fiihi min ruuxi, maanaam ruuxuk boppam nee na goo xam da ko askan ci boppam moom la def ci moom, tàggatal ko lépp itam, wa saxara lakum maa fi samaawaati wa maa fil ardi jamii'an minhu. Doomu aadama jooju nag ci lislaam day lu rëy. Boo gisee ci diine dañuy jàpp ne doomu aadama lépp ma laab, ay ranqooñam ak ay aw ñaqam ak am soowam ak lépp lu bàyyi ko ci moom lu laab la, moo xam jullit la wala yéefar. Deram itam ak alalam ak deretam yooyu yëpp dañ ko war a sàmm. Suñu borom tege ci daan yu rëy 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 itam, nga xam ne kenn wërta rey doomu aadama, kenn waru ko mettital ci genn anam, loolu lépp dafa xaraam. Nit ki sax suñu ko def ci boppam fi ne, suñ ta dagg ab cëram, suñ ta rey boppam, suñ ta xaru. Doomu aadama bu faatu woon sax jëmmam kenn sañ cee jëfandiku, suñu ko fees mënu su cee maanaam jëfandiku ci genn anam. Boo gisee lu mel ne tàpp doomu aadama, loolu ñu xaraamal ko, loolu la ba tey, maanaam lépp lu indi mettit rek suñu borom da ko aaye. Moo tax doomu aadama di loo xam ni liggéey ci nag, liggéey boo xam da ci jëm ci lu koy woyofal. Fi ne yonte bi àgg na ci wax ne kaaba geenee boo demoon di ko màbb def ko muul par muul ba mu rajaaxoo ba nga xam ne dafa tasaaroo, nee na moo gën a woyof ci suñu borom maanaam faat benn doomu aadama, rawatina ab julit. Àgg na ci wax moom suñu borom ne man qatala nafsan bi gayri nafsin aw fasadin fi l ardi fa ka annama qatala annaasa jamian wa man axyaaha fa ka annama axya annaasa jamian. Boo dundalee benn doomu aadama mel ne dundal nga ñëpp. Fi ne boo fajee kenn bu mu wér nekk delluwaat ci sagom, mel nga ne adduna sépp nga maase dundal. Moo tax tuyaaba jooju kenn xamu nu mu toll. Waaw, fi mu ne imaamu Shafii daraa wax ne xam-xam ñaar la, xam-xamu diine yi ak xam-xami adduna. Wax na nag xam-xamu diine mooy fiq moo ci ëpp solo, waaye xam-xamu adduna yi nee na bi ci ëpp solo mooy wàllu médecine.
Daana wax sax ne dëkk boo xam ne amulub médecin bul fa fanaan mukk. Maanaam dëkk boo xam ne amul médecin, amul borom xam-xamu diine boo xam ne boo amee loolu la lënd sa diine mën na la caa gindi. Nee na ñaari dëkk, ñaari yooyu bu amul ci dëkk, nee na dëkk boobu yow bu fa dëkk, bu fa fanaan. Waaw, jamonoom danaa wax ne lu bari ci wàllu faj, maanaam nasaraan yi mooy chrétiens yi ak juif yi ñoo ko daa def. Nga xam ne wax ne gis nañ wax yu bari yu mu wax imaamu Shafii yoo xam ne day wax ne li tax ñu bàyyee leen wàllu faj gi loolu sikk la ci jullit ñi. Wax ne xam-xam bu doon ñetti xaaj, benn xaaj bi wàllu médecine la, loolu kenn waru ko bàyyeeg dégg nga ñi nga xam duñu ay jullit, ñoom képp ñu di ko xam, jullit ñi dañ cee war a dugg. Waaw, moo tax xam maanaam métier la moo xam ne ni ma ko waxee léegi dafa aju ci dundal doomu aadama ak dimbali ko ak jàppale ko ak woyofal ay mettitam. Loolu nag amul njëg, amul tuyaaba itam, amul, mënuñu wax ne nangam ngay am ci tuyaaba. Ni ko suñu borom misaale, wa man ahyaaha fa ka annama ahya naasa, da ngay mel ne doomu aadama yëpp yi ci kaw suuf nga maase jox ak dund. Dégg nga fi mu ne am na xadis boo xam ne yonent bi daana ko wax ne bët boo xam ne neen du tàbbi sa war a mukk. Bët boobee mooy bët boo xam ne dafa fanaanee wattu jullit ñi. Loolu mën a dugg ci ñi nga xam ne ñoo fanaane ci biir hôpital bi di garde, def garde, nga xam ne duñ nelaw mukk, gaa yëpp ngay nelaw nekk ci yeneen, ñoom ñu fanaan fi di xaar jullit wala doomu aadama ju sonn ñu ngir ñu woyofal ay mettitam. Loolu dara gën a bët boobu jëmm jooju du tàbbi sawara mukk. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa aynun baatat taxrusu fi sabilillahi. Waaw, moo tax kon bu ma ko doon gàttal yu bari da cee ne yoo xam ni mooy solo si. La ci jëkk mooy ihsaan da cee ne, mooy rafetal jëme ci doomu aadama. Te loolu suñu borom dafa wax ne ak cofeelam mi ngi ci, maanaam ngir mu bëgg la da ngay nekk ab muhsin, mooy da ngay nekk kuy rafetal jëm ci doomu aadama yi. Wallahu yuhibbul muhsinina. Te suñu borom bu la bëggee mooy lépp kaw suuf, maanaam nit yàlla yii ñuy wax awliya yii nii, yàlla da leen a bëgg, tànnal leen boppam. Loolu moo nu wutaleeg ñoom, moo tax luñ bëgg ci yàlla am ko. Suñu borom da nga taxawu leen, lahu ma yashaa'una inda rabbihim. Duñ sonn fii, wala buñ sonnee itam coono moom seenu coono fii la yem ci kaw suuf. Yàlla bu la bëggee, yàlla xam nga moo yor lépp, adduna sépp ak nosi dundug nit ñeeg li ñu bëgg ak lépp mi ngi ci loxol suñu borom. Kooku nag bu la bëggalee boppam, sëñ bi yow amut doo amante jafe-jafe. Xam nga Sëñ Tuubaa mu baax mii nu àndal, lu xew ci moom lu may ne yàlla da koo bëgg rek. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu, gaa ñu baax ñi ngeen xam ñëpp it noonu, yàlla leen bëggal boppam. Cofeelug suñu borom nag mi ngi ci ngay rafetal jëm ci doomu aadama. Te loolu métier maanaam médecine lu ci gaaw la, ndax nit ki bu fekkee ne métit bëñ buy métti rek fi ne maanaam mën na laa xañ jàmm, maanaam ci ay maanaam dootoo xamante lekk yi du neexate ci yow, dara du neexate ci yow. Waaw, biir buy métti fi ne boo ko amee dara dootu sabate, doo mën a tee seetaan télé, doo mën a wax dara, doo mën a tee jëflante kenn. Loolu nag ku ko métital ci yow maanaam defal na la loo xam ne tey mënoo ko fay. Moo tax loolu da cee ne ñaareel ba xet li doomu aadama da cee ne fi ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax ne am na jëmm joo xam ni mës ta def lu baax ci kaw suuf. Benn bis lay dox ci àll bi ba mu yàgg mu mar, gisub teen di ca naan, ba mu naanee ba màndi toog di dallu, nee na mu séen ab xaj boo xam ni dafa ne ca wet ga di yalkat ngir mar. Xam nga xaj bi mënta naan. Nee na mu jël dàllam bot wi mu yoroon tànq ci ndox jox ko xaj bi ngir mu naan. Ba mu naanee ba xolam sedd moom xaj ba, waajooje nga xam ne tey moom daa yëngu ci dama yàlla jégal yu kenn xamut, mës ta def lu baax moom. Keroog neen la ko suñu borom jéggal mbooleem bàkkaaram yam amoon yépp, te yowmal xiyaam da koy dugal àjjana ci jëf jooji rek. Ab xaj la dimbali. Gis nañ muus moo xam ni soxna soo xam ne su yonte bi daa wax ne la ko tax a dugg sawara am muus la moo xam da koo tëj, muus ma nekk fa di cedd cedd di cedd cedd ngir xiif ak mar ba sedd guy, ca loolee la tàbbee sawara. Loolu nag kon doomu aadama kon xam nga moom ak ni ko suñu borom fonke, kon waxi noppi moom, maanaam ku ko mën a dimbali ci anam gu mën a doon rek mën nga ci amee ngërëmul yàlla, dégg nga, lu kawe. Moo tax jariñ doomu aadama yi dafa nekk ci méccam, dégg nga, faj ak dimbali doomu aadama. Yonent bi daana wax ne ki yàlla gën a bëgg ci jaam ñi mooy ki ëpp njariñ ci jaam ñi. Ahabul ibadi ila llahi taala anfauhum li iyaalihi. Maanaam jaam ñi njabootuk suñu borom lañ. Xam nga doomu aadama yi, yonent bi daa wax ne ni leen yàlla yërëme moo raw ni leen seen ndey yi yërëme. Doomu aadama yow mën nga leen woyofal, waaye ñoom ay jaami yàlla lañ, yàllaa leen moom. Sëñ Fallu Mbakke mu baax ma wax ne Wax nañ ne damaa dégg koy wax ne dafa am ko koy mas wax ne ko sa digg ak Senghor, te Senghor du ab julit ak ni nga ko fonkee ak nangam ak nangam. Mu ne ko bu ma bindoon am mbind jox la ndax di nga ko fonk? Mu ne ko waaw, kon kay danaa ko fonk ndax li mu bàyyi ko ci yow. Mu ne ko lii di mbindum Yàlla nag, Senghor Yàlla ko sàkk di ci loxoom ba mi ngo. Moo tax kon kenn ku woyof daa amul. Jaam ñi nag ak luñ nurul woyof ci sa wetit, maanaam njabootuk suñu borom lañ. Suñu borom nee na ki mu gën a bëgg mooy ki gën a am njariñ ci njabootam gi. Sayyidina Musa alayhi salaam, mbokkam ma Qaaruun doon ko am alal bew bëgg noonu Sayyidina Musa tax mu wut soxna soo xam ni mel na maa ngi guddal docteur, waaye xam naa waaw, soxna soo xam ni nee na daa dem ba tollu diggante mu fay ko ngir mu tuumaal Sayyidina Musa ne lii ma dal moomu ko teg. Seydina Moussa loolu métti ci moom loolu, ndax xam nga kilifa gu toll noonu di jàngale ci jàkka ji, soxna ñëw ne ah Moussa moom mi leen di jàngale ak wax ak yéen ak waaraate, ëmb bi ma dal moom ko teg. Xam nga loolu maa nit ñi tàmbale coow tàmbale am. Seydina Moussa nag ñaan suñu borom, suñu borom ne ko kat Qaaruuna mi ko def loo bëgg rek tey man ci moom may naa la ko ci, mën nga ko jëfandikoo, suuf si itam loo ko digal ci moom mu def ko. Seydina Moussa ne mbooloo bi nan dem, nu dem ci kër Qaaruuna, mu ne suuf si jëlal Qaaruuna mook alalam ak miir yeeg lépp na dugg ci biir suuf, suuf si di ko xëcc muy dugg si ci suuf di ko jégglu nag, Moussa dimbali ma, sama doomi baay dimbali ma, nangam nangam, ba mu 70 yoon teewul Moussa ne suuf si jël ko rek ba mu ne mentañ ci biir suuf mook alalam ak kër yaag lépp. Suñu borom nag ne ko Moussa yow de wute nan, ndax waa ji de woon na la 70 yoon te taxul nga dimbali ko, man de benn yoon rek bu ma ko woon ma xetli ko. Ne ko moom gis nga alalam ji ak lim fi nekkoon lépp teewul maa ko jox di man Yàlla. Xam nga Yàlla dafa fonk doomu aadama yi. Léegi nag lépp lu leen di jariñ rek, ku leen di jariñ rek kooka la Yàlla gën a bëgg ci jaam ñi. Boo gisee sëriñ sii nii defoon seen yitte mooy dimbali jaam ñi. Am na sëriñ soo xam ne seen yitte jëpp mooy ku am jafe-jafe ñëw ñu ànd ak yow ba jafe-jafe ba lijjanti ko. Fi mu ne loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ko yonente bi wax na xadis boo xam ne duñ ko bàyyi xel, da wax ne ahabul a'mali ila llahi azza wa jalla sururun tudxiluhu ala muslimin. Maanaam jëf ji gënal Yàlla ci jëf yi mooy mbégte moo tàbbal ci xolu ab julit ci anam gu dagan. Jëf jooyu mooy gi gënal suñu borom ci jëf yi. Xam nga julli yi ngay def yow la soxal, xam nga moo tax jëf yi bi ci gën mooy bi nga xam ne njariñam da laa jéggi. Loolu la ñuy tudde xidma léeg-léeg. Waaw, moo tax yonente bi daa wax ne nit ki nga wuññil ko njàqare, mbaa nga fayal ko bor, mbaa nga fegal ko ab xiif, wala mu am yitte nga ànd caag moom, dégg nga, di ca dox ba yitte ja faju, moo xam yitte ja faju na wala fajuwut sax nag. Nee na loolu yonente bi daa wax ne moo gën nga dem ca jàkka yonente ba ca Madina Munawwara di fa li'tikaaf, dégg nga, atum lëmm wala aw weer. Moo tax fi ne ñi bëgg a def lu baax léeg-léeg buntu bu da leen di réer. Ngay gis koo xam ne day ñëw fii dem Makka dem umra ji nangam nangam def ay millions, te dëkk bii fi ne ma ak hôpital bii nii mën nga fee def lu baax ci anam goo xam ne sëñ bi maa la nga ci amee Yàlla rek moo koy xam. Am na xadis bu yonte bi daana wax ne man nafasa an muminin kurbatan min kurabi dunya nafasa allahu anhu kurbatan min kurabi yawmi alqiyama. Ab jullit boo ko wuññilee njàqare ci njàqare adduna yi, mooy ab jafe-jafe problème bu am nga fexe ba mu génn ci. Problème bi gën a rëy nag mooy problème mu wéradik yaram moom, loolu mooy problème. Loolu nag boo ko ci génnee suñu borom yow mi ko ci génnee nee na ëllëg yowmal xiyaam bu ñu demee jafe-jafe ya fay am suñu borom dana la ko fegal, dana la ci génne nga xam doo ci jaar. Xam nga loolu rek sëñ bi wane na ne kon yéen a ngi ci métier moo xam ne bu ngeen ko xamee man ngeen ci am adduna ak li ci biiram, man ngeen ci am ngërëmul Yàlla. Fi ne yonent bi daana wax ne man yassara ala mu'sirin yassara allahu alayhi fi dunya wal axira. Képp koo xam ni nit a ngi ci jafe-jafe nga fexe ba woyofalal ko jafe-jafe jo boobee, donte ci wax la sax, nee na faw suñu borom dana defal ak yombalal ci adduna ak alaxira, say mbir du jafe. Yaa am ñoo xam ne seen mbir day të ticc, dara du lijjantiku, loolu lijjantiku. Yooyu nag li ci ëpp mën naa dellu ci tey ci misaal yàq dara wala xajamal dara ci bokk, wala gën a indil jafe-jafe doomu aadama. Xam nga doomu aadama li tax maanaam tooñ mata moytu mooy jëf yi daa yëmul ci li fi ñu ko jëfee. Fi ne nit ki boo ko tegee métit bi mën naa dem këram, mer ma jàpp ko mu jàppanteeg waa kër ga yëpp xuloog ñoom. Kër ga itam mer, soxna sa mer moom it jàppante xale ya mer ñu génn xeex ak waa koñ ba. Maanaam mboolem li fi xew lépp yow lañ koy bindal, yow mi njëkk a indi jafe-jafe bi. Fi ne yow man xiyam, xam nga bu ñu la waxee ne yow boo fi defee 100 at boo demee dañ la jox ci àjjana nga nekk fa bërëb boo xam ni Doo soxla maanaam doo feebar, doo faatu, sa dara du metti, loo bëgg am ko, na nga ko bëggee noonu nga koy amee. Amatul gone ak mag, kenn du la yilif, amul sax ay jaamu yàlla ak sëriñ ak taalibe yëpp amatu fa, te xéewlu képp nga loo noo bëgg rek am ko. Xam nga bërëb boobu sax nga mën faa nekk ay milliards yi milliards at, xam nga loolu tolluwut ak téeméer at yi nga jëf fi, xam nga, waaye jeexit ji la. Fi ne tey ci misaal, nit ki mën ngeen a xuloo, nga wax ko benn baat, mën ngaa demee sax ba rëccu ba jéggalu ko ba mu ne la jéggal naa la, waaye baat ba dafay des. Loolu gis nañ ko fii ci suñu dëkk yi, ñaar ñoo doon xuloo ay wujj, wax kenn wax ko ne ko yow dañ lay tooñ ci misaal, maanaam mu jóge ci dëkk bépp kenn du jëflanteeg waa ji, ay doomam noonu, ay sëtam noonu. Jeexit yooyu jëpp nag, mbooleem jafe-jafe boobu ak mettit yooyu ak lim fi dund ci kersaak yëpp, fi ne bakkaar boobu fi ne ka njëkk a wax baat bu kooku dañ koy bindal. Xam nga moo tax yàlla noonu lay jafe. Waaw, mooy loolu ñuy wax athaarul amal, naktubu ma qaddamu wa athaarahum. Fi ne yow it fi ne ci misaal ñoom docteur yi, bu nit ñëwee nara faatu de, nga feex ba jox ko garab goo xam ne tey moom wéradi ga dañ na, kooku lu mu fi dundaat, tuyaaba ju mu fi def, jaamu yàlla gu mu fi def, lu baax lu mu fi def, fi ne yow docteur dañ la ko bindal. Xam nga loolu lu am solo la. Sama classe nga xam ne sama bët yi ci misaal, dama waa ji ma ko doon fajal, ma ne ko fi ne boo fexee ba mu gis, xam nga am na jamono daanaka boo yur tëkku weer doo gis dara, xam nga am cataracte, waaye bi ñu la ko opéré nga tam li gisaat. Xam nga loolu tey conférence bi ñuy def ak yi nga fiy jàngaat ak lépp, xam nga waa ji da ci am tuyaaba. Ndax maanaam moo tax yàlla noonu lay fayee, noonu lay fayee. Moo tax lépp loo xam ni day jàppandal dund doomu aadama gi, loolu du lu woyof, du lu woyof. Kon métier mi noonu la demee. Xidma da cee ne. Xidma mooy principe la bu mag ci ak murit, mooy lépp loo mën a def luy jur njariñ, te njariñ la doo ci wut ak pay, doo ci wut ak cant, doo ci wut ku ko xam mbaa ak mbaa ku ko yëg, nga def ko ngir yàlla. Ka nga koy defale doo xam kum doon, man doo bàyyi xel kum doon, mën naa doon sa mbokk, mën naa doon sa mbokkum taalibe, mën naa nekk sa mbokkum julit, mën naa bañ a nekk sax ab julit, mën naa bañ a nekk sax doomu aadama, mala yi wala dara, koo ci defal dara, yooyu yëpp loolu la ñu tuddee xidma. Xidma nag mi ngi ci liggéey bi. Te xidma su yonent suñ bi wax na ne ñi koy def ëllëg yowmal xiyaam kenn du lijjanti seen mbir, ñoom kenn du leen xisaab, kenn du leen lijjanti. Li ñuy def mooy bu ñu demee ba ñëpp taxaw ba ñu war a lijjanti mbir yi, ñu ne ay na ahlul xidma, ñu ne ñoo ngi ni, ñu ne leen kaay leen tàbbi àjjana. Moo tax kon foofu laa doon daanele docteur. Métier la moo xam ni ñi koy def war nañ leen a wormaal, war nañ leen a jox gëdd gi ñu yor, war nañ leen itam wutal pay gu baax ba duñ def lu may nekk ci liggéey bi rek. War nañ leen itam fonk, ndax ca njëlbeenu lislaam gis nañ état, maanaam jullit ñi dañoo joxoon gëdd kuy faj. Boobu sax ñi ko daa def ñu bari ay chrétien la ñu doon wala ay juif, waaye teew dañ leen daa jox gëdd gu rëy. Fi ne àggoon na ci lislaam kii faj ab dundam ba ci fas wi muy war, ngooñ ma muy lekk de, maanaam xalifa bi moo ko daa warlu, xalifa bi jullit ñi. Te ngooñ mu ngooñu façon mooy gasoil oto yi léegi rek. Ndax li ko waral mooy kii faj moom xelam dafa war a ne, ni ma ko waxee léegi, xelam dafa war a ne yenn jafe-jafe waru ko am. Am na jafe-jafe yoo xam ne bu ko amee mën na koo jural sëñ bi ku ñëw mu tàng sa kaw. Te loolu gis nañ ko docteur yoo xam ne daanaka moom boo demee sëñ bi maanaam jafe-jafe nga fay gën a dalay tiitloo yow, maanaam boo warutoon a faatu sax mën ngaa gaaw a faatu. Te docteur moom dalaa war a dalal sa xel, ndax kanam xar kanam bi mu lay may rek dana dindi lu bare bari ci feebar bi. Moo tax ña ko daa taxawee wàllu faj ca mooy ñi gënoon fi ne soxna Aysa ci docteur yi gënoon a mag la bokkoon. Nga xam ne Urwatu ibnu Hisham ibnu Urwa nee na mosuma gis ku mën a faje ne moom. Te moom dara wax ne ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam la ko jànge, ndax yonente bi moom it suñu borom da ko xamaloon lu bari ci feebar yi ak la koy faj. Mu ko daa faje ci gàncax yeeg yenn ci ay ñaan. Fi ne ñu wutal la ci ak pay sax, loolu fi ne yonente bi daa wax ne pay gi gën mooy payuk nga saafara jàngoro doomu aadama, dégg nga, ñu jox la ci ak pay. Neen loolu mooy pay gi gën ci pay yi. Maa ngi mel ne guddal naa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.